Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci comme ni nga xamee ni fan yi ak weer yi weeru examen la. Képp koo xamante ni kii yaa ngi war a def examen, nga fexe ba mokkal lii di ko def saa yoo jullee, nga jàng ko benn yoon ci jour examen bi, nga di ko jàng, incha Allah sunu boroom dina la may sa examen ci kàttanu Yàlla. Te mooy ngay jàng Fatiha benn yoon, Ayatul Kursi benn yoon. Soo jullee ba pare nga teg ci allahumma laa sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta tajcalu lxasana ida chita sahla. Maa ngi koy répété: allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna ida chita sahla. Loolu nga wax ko benn yoon, incha Allahu taala da ngay dagg sa examen ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf oustaz Mor.